Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek fond Covid 19. Ki di Moustapha Diop daat nañu koy denc nag ca kaso ba, ginnaaw bu ñu nag dañ koy toppee lu mu toll, dañ koy toppee lu toll ci 930 millions de francs CFA yoo xamante ne rek jotoon na ko luubal. Moom ancien ministre de développement industriel et des petites et moyennes entreprises di Moustapha Diop, daat nañ koy fëgg sous mandat de dépôt niki tey ci alxames yi ak 22 ci weeru mai ci atum 2025. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar exclusif bu Seneweb, moom maire bu Louga nag daat nañ koy taxawal ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice ci cadre reddition des comptes bi nga xamante ne rek doon nañ ko door ci lu ñeel fonds force Covid 19. Ñu ngi koy toppee nag lu toll ci 930 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ko daal di luubal, mu nekk alalu askan wi nga xamante ne rek dafa daal di laale ak jënd masque mi nga xamante ne rek moom lañu ko dénkoon ci jamonoy feebar ji di coronavirus. Moom Moustapha Diop daat nay fekk ca kaso ba ki di Ndeye Aminata Loum Ndiaye mi nekkoon ancienne directrice bu administration générale bu équipement di DAGE, mi nga xamante ne rek ci bopp ministère bi ci la bokkoon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom tamit la ñuy toppee Moussa Diop, moom lañ koy toppee. Juge bu deuxième cabinet bu tribunal grande instance bu Ndakaaru nag moom moo ko toppee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.